Naa wala yoruma ko. Ah, ñoom bu seen soxla taxawee rek dootuñu xalaat daal.
Nii la ba ma ko gisee dama am
Jaajëf. Am naa ko. Ba jëloo ma li may wax.
Tey yaa sëriñ bu la tey jàmm gi xew bu suba teel bi. La paix.
Bal na ma sama bàyyi ma rek sa waay.
Na ngeen def.
Sama.
Moo waral tey ñu ñëw la feddali kóllëre di leen ñaanal carte yi pour ngeen gën a ñëw jog voté ji massivement ci liste bii nii mu la Benno Bokk Yaakaar bii nii tey. Ngir lan? Donte ne gars yi ñu ngi naan xamuñu leader yi ñu investi si Benno Bokk Yaakaar te ay waa Ngor lañ, mais ngir ñaar ñii, pas ngir ñële, mais ngir ñaar ñii, parce que au moins lu mu néew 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 war nañ faa mën a am ministre ak PCA si yoon. Ba liste bi gagné, gëm nañ ne ñoo bañ séddoo doon ay député, ñaar ñi dinañ séddoo, ñeneen ñi doon ministre, ñeneen ñi doon ay PCA. Wasalaam. Baax na.
Géej lañ
Ça va.
Waaw.
Yéen a génn yow.
Waaw, dañu génn kay.
Yéen a génn. Waaw, mooy yoon.
Ah. Bandar bi nga yoru ko bi nga bëri tey daa sambara.
Si niñ tàmmee di fi jaar saa su ne, dañ ñëw ànd ak suñu ñaar leaders yi, ñu Antou ak Amadou Gueye Ati, ñoo seet si waa secteur bi, waxtaan ak ñoom si li xew. Mooy kii di leen jox ni élection législative yi. Xam nga daanaka normalement ñoom seen tur newu si. Ngor nag comprendre ñu lu tax seen tur newu si. Gën lii. Tey kii ko war a bàyyi beneen nga ñëw fi wala kii du bàyyi du ñëw fi. Mais il faut ñu xam nañ mënuñu kaa nekk, mais ñi dafa war a nekk wala ñooñu fa nekk. Mais lu tax ñu gën a jóg.
Ñu jox la cër.
Waaw, ñaan fa la aba joxe ñaan bo.
Dafa ñaanal Ngor rek.
Ñuy naqari ci wàllu gouvernement bi, jàppale suñu leader yi 2 at yi, ñoom tam ñu jàppale ñu askan wi. May jégalu si kàddu.
Ñun bi moo naqari ñoo àndoon, bi moo neex ñoo àndoon. Kon tey ba soxlawee ñun wax dëgg Yàlla xaw ma kan, mais man dama laa jox yow. Parce que mu la père Antou, mu la père xam naa, parce que fexoon nañ teraanga nga xamante ne lii yàqu ka xam naa, parce que bi moo naqari loolu xam naa ñu xulli li si des Yàlla mën na kaa def. Parce que ay sànnante xeer dem taal yooyu yëpp joxewul dara. Nañ naxante ba Yàlla defal ñu luñ bëgg, après ñu ànd ñu dox. Ka si war am am si, ka si war am ñu xam ne ndox la ko Yàlla.
Yàlla baax na.
Waaw, comme que yéen moom jàppale Ngor rek moo leen tax a jóg. Moom ñun duñ def lu dul ànd ak yéen, parce que ñun moom ku jàppale Ngor rek lañ bëgg. Waaw, comme suñu mag yi rek, parce que waa Ngor moom ku leen dimbali rek lañ bëgg. Waaw, ndaxte yéen moom jóg ngeen pour jàppale.
Entretien bi de. Waaw, loolu booru géej foog nga yaan. Waaw, Yàlla baax na.
Dañ ci jaaroon doon nuyoo rek.
Amiin, jërëjëf.
Waaw, ñun ñëpp bu ngeen gisee ñu wàcc ci terrain bi tey, dafa am lu tax, ndax defe naa ne politique liñ ci daan fës bëriwul, waaye ñun ñëpp xam nañ ne réew mi dafa ñu foog ñu jóg taxaw ngir kan. Bu ñu waxee Ngor, muy ñaar ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ki ci njëkk muy coordonnateur bi di Papa Antou, keneen ki ci topp muy Amadou Gueye. Dafay baax ñu leeral benn mbir, ndax Ngor ñu bëri boo waxee dañ la naan ñoom ñaar nekkuñu ci liste bi. Damay bëgg ngeen dégloo tuuti rek pour mu leer. Souvent am na ñoo xamante ne dañ la naan ñoom ñaar nekkuñu ci liste député yi, waaye loolu dafay baax ñu leeral ko waa Ngor, ndax boo xoolee ñoom ñaar ñëpp poste yi ñu géré amuñu droit dem di nekkaat député. Maanaam tey bu fekkee ne da nga jël Antou Samba, moom mooy saytu député yi, maanaam député yi li ñuy def biir Assemblée nationale, buñ ko voté ba pare ci ñoom lay ñëwaat, kon kooku mënul bokk ci liste yi. Tey bu fekkee ne da nga jël Amadou Gueye Ati, moom haut conseiller la, moom aussi mënul nekk ci biir liste yi. Waaye tey bu ngeen xoolee Ngor ci wàllu électoral, ñun à part Gorée ñun ñoo fi gën a néew ay carte. Nit ñi dafay baax ñu xam loolu. Te boo ñëwee ci zone bi diggante Ngor Almadies bi, am na ñaari nit yoo xamante ne dañ leen investir. Te ta ngay xool nga dem Yoff amul, non nga dem Wakam amul, te ñun ñoo gën a néew ay carte, te ñoom ñoo ñu ëpp carte, te ñun am nañu. Kon ça veut dire que nañu xam ne kon président bi gestu nañu, bàyyi nañu xel. Léegi ñun nag lenn kese moo ñu war Ngor, mooy ñu mànkoo ci seen ginnaaw ñoom, jàppale leen. Bu ñu leen jàppalee, ma ne bu ñu leen jàppalee ba Yàlla dogal ñoom ñaar ñu am ndam, ñun ñooy am ndam, ñun waa Ngor. Parce que fii mosuñu fi dégg ministre, man de dégguma ko, te war nañ ko am bu élection yi passé si ñoom ñaar seen jëmm. Man nag li may lancé samay moroomu jeune mooy ñu conscience li ñuy def, ñuy bañ di fal ba pare di rëccu, c'est important. Te élection yi président bi li nga fi dese 2 ans la, leer na, dafa war a am majoritaire biir Assemblée nationale pour mën a àggale liggéeyam. Loolu lay ñaan. Kon nag ñun ndaw ñëpp nañ ci bàyyi xel te jàpp si. Maanaam président bi tey bu gañee niveau national te gañewul Ngor, moom ak zéro ñoo yem, ñoom ñaar ñoo siy dig. Te defe naa ne nag ñun Ngor waruñoo xool suñuy mbokk, ñun waruñoo xool yéen ñii ay doomi Ngor lañ, kon ñun ñoo leen war a jàppale ñoom ñu àgg fi ñu war a àgg. Te tey ñoom poste yooyu noonu bu ñu leen ko joxee, bu ëllëgee ay doomi Ngor la ñuy jël, ñoom ñoo fay dem di liggéey. Yaay yi nag laay wax, wax leen ak seeni doom. Doom boo ko juree ak papa da nga koy yilif. Wax leen ak seeni doom ñu conscience ci li ñuy def. Wax leen ak seeni doom ñu conscience ci li ñuy def. Seeni carte nañu xool ki leen arrangé, yéen ki ngeen àndal, te ñaar ñii la nañ leen ko jox. Loolu moo si am solo. Waaye maa ngi jégaluwaat bu baax, di kontaan bu baax a baax, di wax ne nii la rek. Yal na leen Yàlla defal jàmm te may leen tal ak fekkee. Le 31 ngeen teel a ñëw voté, match bi tas incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum waa Ngor. Gis naa dëkk bi, ñun ñoo war a yeewu, ñun ñoo war maasan bu saboté waay. Waaw, dama ne ñun ñoo war a yeewu, am fulla, am fayda, ndax baa waxee dañ naan waa Xadi Xilli ay dof lañ. Baa demee ndax leen a wax Macky Sall amal leen njariñ, moo jël seeni suuf, te loolu teguwul fenn. Gis nga dëkk baa si nekkee wax nañoo wax a wax a wax ba jël dëkk bi, liñ fi wax amul benn njariñ. Nañ yeewi nit ñi moo gën ñi ñoo def, dañ takk nit ñi, nañ ñu dindi, ndax yoram maire yi ay 6 mois la xool naan Fanjaay mu ati la àndal du am ab edda, ce n'est pas normal. Nañ ko wax te dee. Fii kenn sentirul ne am maire yi am na. Mbasa mbasa waay ma yeggali balaa moo gën a gudd. Gis Nga ab dëkk baa ko yoree da xala boot ñëpp ni Papa Ati ni mu ko defee woon. Dëkk bi xasaw na, dëkk bi kenn dundul. Kii bi mu fi nekkee ñëpp a gis seen bopp, amul ma Samba, amul ma Demba, mais sippi waate bi pour lan la? Nañ ko wax te dee. Man la Fay Njaay doomi Kullaaba gayndeg ati. Nañ ko wax te dee, ñun dañ sonna daxaate bi pour lan la si Ngor? Dama leen a ñaan, ñun jigéen ñi dañ am fulla. Jour of vote bi ñu àndax ñuy rakka ñuy mag, jiital leen ñu dem vote gi Benno Bokk Yaakaar. Keneen kañ ci boteel ay naka sa kandang la rek. Ñoom dañu wax a wax a wax ba jël dëkk bi tey, incha Allah seen mandat du yegga, ñoo leen fee jëlewaat incha Allah.
Salaamaaleykum waa Xët Xeli, salaamaaleykum waa Ngor. Maa ngi nuyu te di ñaanal suma baay Alaaji Jokoli bu moo duggee, Yàlla xare ko aljana. Ñu professeur la woon en politique, ab conseil la woon si ñun aussi, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Maa ngi nuyu Mbàkke, ah suma rakk la. Asalaamaaleykum. Dañuy ñëw nag si vif sujet bi quoi, mooy que ni ñun ñu jiital ñu, ñu doon ay ndaw, ñu wóolu ñu lool, jox ñu kàddu nañu doxal leen, ñuy doxal. Ba tax ñoo ne ñun ñi xamante ne suñuy morom lañ te dëkk si dëkk bi, te dëkk si quartier bi ñu nekk, ñu ngi leen di woo pour ñu jàppale leen ñu leen, ndaxte Macky Sall tamit nag sagal nañu, ah nomel nañu directeur général, nomel nañu ab haut conseil territorial. Donc ñun dañ bëgg leneen la ëpp loolu, moo tax ñu wàcc sur le terrain takku pour gagner élection bii nii, pour ñu mën leen a gën a yéegal, pour ñun ñu gën a mën sentir suñu bopp ci état bi. Ab xeeta ab état kenn du ko xeex, ñun duñu contre nguur, dinañ ànd ak moom, négocier moom ba am li ñu bëgg. Ñun noonu la ñu mës a doxee. Donc ñun ñu ngi woo ndaw ñi, la woo jigéen ñi, ngeen ñëw jàpp ci bés bi, ñu dem àndandoo voté ji balaa midi lépp leer. Ñun loolu lañ leen a ñaan. Am nañ dëkk ndaw su ne ab gune ba ndaw wala ab ñu rakka wala suñu jarbaat bu ne ci dëkk bi di laaj ay carte aussi pour ñu votel ko. Ngor, Wakaam, Yoff bañ boole woon seen électorat, bañ ko votelee du jàll, parce que position bi mu nekk, ñoom bañ ko bëggoon a jàllale, dañ kaa def liste nationale, dañ ko sacrifié. Ñaanal nañ ko ko trop, yéene nañ ko lool mu nekk ab député, bañ sañoon mu nekk ka, parce que Ngor nag dafa jot ñu dégg leen ci instance yëpp, ñu di fa décider, ndaxte ñun dañ yàgg sonna depuis indépendance. Ñun du ñu fal, ñun si li ñu fekkee te xàmmee ko, Macky Sall moo ñu mës a jox ay nomination, moo ñu mës a nomel suñuy doom. Ñun nag du ñu ànd ak nit mu di ñu jàppale di gestu suñuy doom, ñu di ko xeex, duñ ko def. Bay boo ñu dégg la nekk ragal féete dara xañe wërsëg. Man APR la ma nekk, man coalition Benno Bokk Yaakaar la ma bokk, man Alioune Mbengue daw ma ci dara, ndax nag dafa am lu ñu bëgg pour dëkk bi mu yegg fa. Ñi fi nekk di doxal te yore dëkk bi, Yàlla na leen Yàlla may succès si li ñuy wut. Mais ñun aussi li ñuy wut nii tey, Yàlla ñu si Yàlla may succès. Du lépp lañ mën a wax, parce que élection bii nii élection ba complexe la, élection bu doy waar la. Ab assemblée la ñoo fal, du commune, du dara. Ñoom barke Dembo Ndiaye lañ oote, ñu jox leen maire Ndakaaru. Barke Demba yàggul, ya même pas 6 mois. Billet Màkka da daan dugg Ngor, billet Màkka yi Barthélemy Dias doon maye si Ndakaaru, Yoff benn la sa am, Ngor amuñu. Te ñu ngi leen a reyantel, man gis na ma may rakk, ñu ngi leen a reyantel si dëkk bi, gestu ñu leen. Donc gars yi, ñun ñoo war a ibbi ñuy bët te xippi ñuy bët te xam ne lekket ak neen naxul ay bëy. Gars yi, ils ne font que parler, diffamer lañ fi nekkee ak noircir, jël dëgg peinture ko ba mu ñuul, teg fa la xam te ne du dëgg. Nañ yeewu nag, li ñoo gëmloo nit ñi, seen montage vidéo yi, seen wax yi si internet bi, dara taxaw si. Ñoom ay vide lañ, moo tax coalition jàppalante la daw la wër la yàq dara lañ fi nekkee. Loolu la ma amoon la ma ak dénk waxate xel yi góor ñi. Une dernière fois moo waxaat leen ko, ba kenn am pare sa tayala jóg dem voté ji. Nañ yeewu voté ji ngir suñuy doom yi, ngir doomi Ngor yi. Nañ jóg dem voté ji ngir ñu dégg ñu fa sori. Suba fa état bi tax natab Ngor bañ ko tegee sa fële, ñu mën a teggi. Loolu moo la dëgg ji, te loolu ma amoon la mu leen a wax. Jaa ngeen jëf. Roof yàqul jën. Waaw, Alioune Ndoye bi, ñun bi ñoo commencé suñu tournée fii si Ngor, Alioune Ndoye la ñu àndal, moom ministre de la pêche, moom la ñu àndal ñëw fii yëpp. Bi ñu paree ñu waxtaan ak moom, mu xamal nañu ne les acteurs de la pêche de Ngor Moom dina ekki 50 moteur tekk seen loxo. 50 moteur égal 50 millions. 50 moteur égal 50 millions. Mu jël ko fas yéene kaa teg si seen loxo, ñoom ñu liggéey si. Parce que xam na ne ñun ba dee kaw gi neex na sax, ñun géej gi lañ yaakaar. Parce que ñun géej gi lañ am, ay mool lañ, ay lébu lañ. Donc gestu na suñuy doom si côté boobu. Bi mu ñëwee fii wax na ko, bi ñu toogee waxaat na ko, commencé na contacter gars yi pour ñu commencé si liggéey bi. Donc nañ xam ne ñun dañ ñëw pour liggéey. Ñoom ñoo ñu nekk foog sa bureau yi ak fa ñuy nawle lañ, duñ leen raayal seeni dox, yaakaaruñu ko ba ñu wonoon ak ñàkk fayda wala ñu am nañ melax, ñoom ñu bàyyi leen fi. Wallahi lazim, Ngor moo tax ñu wàcce la combat, mais mënoon na yem suñuy liggéey, xëy wàcce toog suñuy kër. Ngor moo ñu ñor, bu Ngor dem si kanam moo ñu tax a jóg, mais du leneen, du ci interpersonnel. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum waa Xate Xeli, asalaamaaleykum waa Xate Xeli, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi kontaan ñëpp, di leen jaajëfal yéen ñëpp, ndax woote ñu wuy si la yombul. Yéen ñëpp maa ngi leen di remercier. Li may wax nag bëriwul. Ñuy wax ci sujet yi Benno Bokk Yaakaar, parce que li ñu ñor ci politique bi mooy suñu jeunesse. Jeunesse bee ñu ñor, c'est parce que instant yii nii fi ñu toll nii ba luñ du lii. Waaw, li ñu yëkkati mooy dañu war a voter Benno Bokk Yaakaar, parce que instant yi nii fii réew mi toll nii, naxe bi war naa mën a jeex, parce que Papa Antou ak Papa Ati ka leen jàppalewul goreew laa nañ ko waxta dee. Dëgg nag neexul, ba dee benn bés la sax mënal nañ la ka woo nañ la nga wuy se leen, woo nga leen ñu wuy se la si njëkk ak teraanga. Te gis nañ ne na ngi yàqul dara. Man la maa bañ nga gis dëgg, nga gis dëgg bi dëgg si sa tànka, mais am na foo xam te ne boo fa tolloo li lay war a sóol bal bañ ka la ŋàññ si dara. Li nga bëgg pour say doom suba, bëgg ko pour sa bopp suba, ñii nga ko mën a voter pour am ka, du keneen dëkk si biir Ngor amul. Li ñu warloo ah voté yi passé def nañ ko ba pare. Instant yii nii il est temps ngeen ubbi seeni bët ba si ki ñu naan ay député, xaw ma nan la tuddati sax, pour préparer ay député. Ñun député gondiw ñu ñii nii dañ regg si député, romb nañ ka. Salaire ab député bàyyiwu leen assemblée, romb nañ ko la wëy. Liñ bëgg mooy Macky Sall nommé leen si dara, ñu dugal si jeunesse bi pour ñu mën a am ay liggéey. Bien vrai que ne nag 2 ans yàgg na yàggul, mais ba si doomu aadama yi liggéeyee mu jariñ leen. Ngir Yàlla, ngir yonante bi fi sabbi li laa, bu dee yéen a ngi koy dégg, votel leen Benno Bokk Yaakaar, ngeen gis ci seen boppa. Macky Sall lépp lu mu warloo yéen mu ngi kaa def, te gor yi toog mu la Amadou Gueye la antu, lépp la ñu warloo yéen ñu ngi kaa def. Gon yal na leen Yàlla defal jàmm. Ñu nit ñu bañ a nelaw ba teel a yeewu, sangu, ndekki ba suur si kattanu Yàlla, dem vote ji balaa midi ñu tàggoo gaa yi. Incha Allah yal nañu Yàlla may ndam. May jéggalu.
Gars yi yeewu quoi, comme élection yi jàll na fi, gars yi nax ñu ba xam nañ ne instant bi nii premier taw, deuxième taw, dëkk bi commencé naa énervé te demul fenn. Nga xam ne kon ñii leader yi ñu àndal sax mënuñu si seen bopp dara, bañ la mën a Ngor dara. Bala la weesoo élection législative yi ñu jëm ni say, dañ ci am ñaari mbër yaa xam te ne Almadi lañ dëkk, te Almadi ka dégg Almadi xam ne Almadi si suufi Ngor la bokk. Gars yi nañ bàyyi ne kii du doomi Ngor wala kii du juddum Ngor, mais ñii Ngor moo leen tax a jóg pour ñu ñëw liggéeyal Ngor. Kon dañ leen war a boole suñu biir, mais bañ demee bala commencé béddoku naan ñii Almadi lañ dëkk, ñii Ngor lañ dëkk, loolu jaarul si dëkk ba ndaw ba xam te ne 9944 électorat moo fi nekk, laa xam te ne matul dara. Président jël ñaari nit boole dugg ñaari leader investir leen si Ngor, dëkk yi ñu ëpp doole sax amuñu ko. Bañ demee Wakaam gi jigéen, Wakaam gi jigéen nii xam nañ ne am nañ 30 000 et quelques voix électeurs, Ngor 9000 et quelques. Mën nañoo jox saa Wakaam benn député dugal leen si liste bi, ñu geesu Ngor rek dañ laa sargal, dugal leen ñaari député. En même temps amuñu foofu noonu na ñun bañ nga ñun bis ñaar ñi nekk suñu ginnaaw ni mu la Amadou Gueye ak Ati ak Antou Samba, bañ nga am na lañ leen préserver, ñu am xel ma rafet a njot ak rafet ne poste ministre la ak poste PCA. Kon waa Ngor war nañoo ñëw voter massivement, ñëw voter Benno Bokk Yaakaar. Dañoo fa toog saa Waaw, ñu nekk suñu boor moo ñuy allié, ñu la wax naan yéen benn duggee si dëkk bi, ñu leen la wax dëkk bi benn la campagne. Mais ñoom la ñu war a laaj ñoom lan la leen Macky Sall teg seen loxo bi ñu nee prêt prêt ba léegi waxaguñu ko. Nañ ko toog rafetlu ka, nañ génn rafetlu ka wala la réseaux sociaux yi ñu ngi fi, moo gën a neex a communiqué tey ñëpp a ngi si réseaux sociaux yi. Nañ génne Macky jox na leen lycée bi naka ñëpp yëg, mais bañ ko tey di ko def armana Macky defal ñu dara. Infrastructure yi fi nekk nii sax dañu di ko defar, mu doon tali bi jógee kër bàyyi su ndoyee ba ñëw si tali bi. Xam nañ ne loolu présidentiel rek moo kaa def, am maire mënu kaa def, am maire mënu la, am maire yi mënu la defar ab tali, parce que koppar yi la laaj ci ab tali, budget bi ñun matewuñu loo xam nañ ne présidentiel laa jógee. Nañu waxante loolu, nañu waxante dëgg, dañ bàyyi naxante bi naa ba leen voté ba leen voté kii defu fi dara, defu fi nii nii. Nañ ñëw présenté lycée bi ne lycée bi jot nañ ko ak seen loxo. Wasalaam.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Xataxeli, asalaamaaleykum waa Ngor. Dama naa waa Ngor parce que Ngor TV ak Ngor Plus ñoo fi nekk tey dañu enregistré jàllale message bi ci commune bi yëpp, muy village de Ngor ak Almadies ak extension bi yëpp. Am kontaante trop teew fi tey. Yaakaar naa tey du guléet, mais tey spécial la. Spécial la lu tax? Parce que pour la première fois man maag sama grand frère Amadou Gueye Ati ñu ànd ñëw toog fii pour waxtaan ak yéen. Waxtaan wi nag yaakaar naa ñi fi jaar am na lu bare luñ ci wax, waaye dañu koy gën a xóotal rek. Benn bi mooy ñi fi nekk tey ci mairie bi, ñi ñu fal en janvier bi passé, dañ ne woon dañu contre Macky Sall, dañ ne woon dañu contre nguur gi fi nekk. Waaye li ñu war a laaj, li ñu leen war a laaj mooy lu tax bi ñu faloo toog 3 weer, ñoom seen bopp ñu demandé audience président Macky Sall, dem toog ak président nekk jàppale ñu pour ñu liggéey. Manoo contre Macky Sall ba pare dem toog ak moom, demandé audience, dem toog ak moom, waxtaan ak moom. Biñ demee ba ñëw, bésub altine lañ fa dem. Biñ demee ba ñëw, ñun yëg nañ ne dem nañ fa, ñu doon xaar ñu toog woo waa dëkk bi waxtaan ak ñoom ne leen lii ak lii la ñu waxtaan ak président de la république. Altine defuñu ko, talaata defuñu ko, àllarba ku am information bi dugal ko Facebook, dugal ko Ngor Debout. 22 heures lañ dugal information bi ci Ngor Debout. Ñu toog ba 1 heure du matin doog a bind seen page Facebook ne demoon nañu dajeek président Macky Sall. Ñooñu nag man damay posé wu ay question pourquoi ñu doon nëbb audience boobu. Renseignement yi ma ci am mooy biñ fa demee waxtaan ak président, jël nañ fa engagement ne nañ jàppale président Macky Sall. Man maa ko wax de, ñi fi toog tey biñ demee ci président jël nañ fa engagement ne dañuy jàppale président Macky Sall. Engagement boobu waroon nañ jàkkaarloo ko waa Ngor wax leen ne jël nañ engagement jàppale président, waaye ba léegi defuñu ko. Ñaareel bi mooy delluwaat nañu palais te waa Ngor xamuñu ko, yëguñu ko. Delluwaat nañu palais ñu jox leen kayitu lycée bu Ngor, waaye ba tey taxawuñu ne waa Ngor jot nañu kayitu lycée. Bërka démb am na seen benn leader bu fi ñëw, ñu taxaw ne ñu ne waa dëkk bi, enfin ñi fa nekkoon, ne leen antu ak ati seen ànd dafa sincère, dañuy nax nit ñi. Waaye léegi gis ngeen ñu mag ati ñu ngi nii, dégg ngeen lii ma leen wax ci ñoom. Bon, kan mooy nax waa Ngor? Kan mooy nax waa Ngor? Il faut que ñun ñëpp ñu xam ne ñoom ci yoon boobu lañu nekk, continuer di nax waa Ngor ci élection yi di ñëw, parce que ñeme ñu wax dëkk bi liñ fa jëlee. Alors suñu ànd ñu ñaar mag ati, naa ci wax tuuti rek, peut-être moom ati bu ñëwee dina ci ko complété.
Tey man Antou Samba utuma dara, ati utul, président moo soxla tey, président Macky Sall moo soxla. Lu tax ñu war ko votel moom? Yéen gis ngeen Sénégal ni mu changé depuis 2012. Gis ngeen Ngor sax, ati bu ñëwee dina fi wax réalisation yu fi def, yi ko président jàppale mu def ko fii dëkk bi. Donc président dafa soxla continuer programme am. Programme am daf ko war a continuer ba 2024, parce que mandaam 2024 lay jeex. Yàlla rek a xam li xew après 2024, mais fii léegi 2024 dañ bëgg a projet yëpp continuer. Projet yi pour mu continuer mooy lan? Mooy président am majorité assemblée nationale. Mu am assemblée, majorité assemblée nationale mooy ku nekk na gagné sa gox. Looloo waral man maag sama frère Ati ñu ànd booloo nekk benn pour intérêt wu Ngor. Intérêt Ngor gis nañ ko, xam nañ ko. Lycée bi ñëw na, suuf si mu ngi waaj a ñëw, suuf si mu ngi waaj a ñëw. Lu leer lañ leen wax. Am na équipe technique boo xam ne président confié na leen mission boobu, ñu ngi si liggéey te incha allah fii léegi quelques semaines. Normalement dañ ne woon sax avant élection yi dañ ko annoncé, mais xam naa ne pareguñu. Mais après élection yi incha allah Ngor, Wakaam, Yoff, ku nekk dina jot si suufu aéroport bii. Te loolu mooy intérêt Ngor, parce que jeunesse bi gis nañ jeunesse bi ni mu mel fii si Ngor ak xataay dëkk bi li mu fi indi si problème santé, problème éducation ak yeneen ak yeneen. Donc ñun liñ leen laaj mooy ngeen am confiance si ñun, ngeen am confiance si Antou Samba, ngeen am confiance si Amadou Gueye Ati. Votel ñu, parce que wax nañ leen ko léegi. Man buñ ma proposé woon poste député tey damay bañ, parce que romb naa poste député. Ati buñ ko proposé woon poste député daf koy bañ, parce que romb na ko. Leen lañuy laaj, te li ñuy laaj pour ñu jot ko, yéen ñi si mën a jàppale. Même bu Benno Bokk Yaakaar gañewul feneen sax, Ngor nañ fexe ba Benno Bokk Yaakaar gañe fi. Ëllëg maak Ati bu ñu àndee jàkkaarloog président dañ ko mën a wax liñ koy wax, te dañ déglu bu baax a baax a baax. Donc kàddu yu gàtt yooyu vraiment laa fi bëggoon sànni, comme guddi na. Campagne baa ngi continuer ba àjjuma incha allah. Ñu ngi leen di annoncé àjjuma benn meeting bu mag bu ñu bëgg def garage. Dañu bëgg ngeen teel a ñëw nag garage fees del, ñu xam ne fii Benno Bokk Yaakaar moo ko moom. Jërë ngeen jëf.
Yàlla asalaamaaleykum waa Xete Xel yi, asalaamaaleykum waa Ngor. Maa ngi jiital suma nuyoo di ko teg ci loxo kilifa yi ñu fekk ci Xete Xel yi, di ñu ñoom jaraaf, ñoom ma Asan, ñoom coxam, di ñu fàtte kenn, ku ñu lim joom, parce que Xete Xel yi dafa am suñu genn wàll gu bokk Xete Xel yi. Impaañ maa ngi lay nuyu, Impaañ Seykan maa ngi lay nuyu, day nelaw waaw. Donc di am mbégte di rafetlu jataay bi, di rafetlu seen toogaay, am mbégte ànd ak suma rakk Antou Gueye Samb ñëw fii di waxtaan ak yéen, parce que politique dafa am ay phase, politique dafa am ay moment. Politique bi fi ñu toll nii du man maa soxla, du Antou moo soxla, gon nag ñu ànd dafay yomb, parce que man soxlawuma, moom soxlawul, dëkk bi moo soxla. Parce que dëkk bi moo soxla dans la mesure que ne ñun suñu gagné c'est l'intérêt de Ngor, ñu gagné mooy intérêt Ngor, ñu gagné mooy intérêt politique gu Ngor. Mun ñu wax ne politique gu Ngor ñun bu ñu fi jógee day fay, déedéet, day continuer. Mais pour que mu continuer avec une bonne base mooy lii ñuy def nii tey, ma ànd ak moom ñu jàppoo ànd liggéey pour l'avenir de Ngor. Li ci am solo rek mooy ñu jàpp ne rek ñun suñu bopp bàyyiwuñu fi, mais sañu ñoo toog, sañu ñoo bañ, parce que je pense que Ngor ni mu bindoo actuellement nii tey, ñun ne Yàlla def muy Antu muy man, suñu loxo mën a yegg fenn fi au niveau de Ngor. Ñun ñooy oo ministre mu wuy ñu, ñooy oo des directeur général mu wuy ñu, Impaañ jërëjëf, ñooy oo ministre mu wuy ñu, ñooy oo directeur général mu wuy ñu, ñooy oo commissaire mu wuy ñu.
Ñoo woo colonel gendarmerie mu uyu ñu. Kon nag ñi ma ñu toog, amuñu droit toog. Moo tax tey jii ñu continuer di politique ngir Ngor. Ngor rek moo ñu ñor, dara ñoruñu. Pour le moment képp xam na ku xam situation en tout, xam suma situation, nga xam ne dara bàyyi ñu fi, ab million bàyyi ñu fi, dara bàyyi ñu fi, lu dul Ngor moo ñu fi bàyyi. Waaw, loolu moo tax tey jii ñu ne nañu woote Benno Bokk Yaakaar, parce que bu ñu wootee Benno Bokk Yaakaar, ça voudra dire exactement au président de la République qu'on t'a tendu la main. Parce que ba ñu demee palais di wax, daf ne yéen ñii da ngeen war a mën a ànd, yéen ñaar ñii ngeen liggéey Ngor. Ñu wax ba d'accord, mu ne ma maire jox ko loxo, man ko du ma moromam, na jóg ñëw fekk sama jox ma loxo. Et ça s'est passé comme ça. Donc maa ngi lay defal témoignage boobu quoi. Mu jóg te ñëw jox ma loxo, ñu ànd, muy suma rakk it. Am na ku ko fi wax, ñu ñëpp benn la ñu à Ngor. Am na moment donné nag ku nekk da ngay am say ambition, xëccu kii, parce que foog nga ne boo defaree nii mu gën a baax, loolu kese la. Mais bu caaxaan wéyee dëgg des, war nañoo mën a ànd liggéey Ngor. Parce que ndëkk li fi jàll sax man duma ci wax, parce que dañuy jël rek dénk Yàlla. Waaw, xam ne lu jot rek yomb. Yàlla mooy maye, mooy nangu, Yàlla mooy joxe, mooy jëlaat. Waaw, keroog bi ñu génn ci maire bi minuit laa ci pare. Waaw, parce que Yàlla mosuñoo bàyyi, Yàlla mosuma bàyyi. Dama xëy, dama jóg xëy liggéey. Waaw, donc jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Dadi rek ñi ma ñu ñoo seetaan, mënuñoo seetaan, muy antu muy man, amuñu droit di seetaan dëkk bi muy naxasaay. Parce que dëkk bi ay mag dafi newoon, ay kilifa, Yàlla teg dëkk bi seen loxo ñu koy doxal. Mën nañu wax ne fi mu ne nii Ngor dafa fande, Ngor dafa rafle. Waaw, ñun ñoo fi nekk, ñun la fi Yàlla teg te ñu war a jàpp nag, ñun la fi Yàlla teg, ñu war a jàpp mu dëgër pour que ëllëg guddi Ngor war ko mën a jariñoo. Ñun toujours ñu wax ko, dañ koy wax di ko répéter, di ko répété waat. Ñun amuñu dara politique, mën naa wax ne sax coono la ci ñun, waaye coono bu ñun sañu la bañ la. Foog ñu nangu ko, di ko jëfe, di ko dox, di ko waxe pour l'intérêt des populations de Ngor. Li leen di ñaan rek mooy ku la naan naam ne fa, ku la xëccu dara am valeur bu tax nga koy xëccu. Suñu gañewul Ngor gañaay benn bi, c'est pas la peine ñuy dem ci Macky Sall nakaan doxal li waa Ngor wala doxal li waa Ngor. Loolu li ci am solo rek mooy ñu gagner avec une grande force. Suñu gagner avec un écart exemplaire, suñu toogee di wax ak Macky Sall, dinañu mën a yëkkati suñuy màggkat naka président li nga ñu sant woon moo ngi nii, def nañu ko, léegi nag li la ñu soxla pour Ngor. Te noppuñu di def loolu, si la ñu mës a dëkk. Baye bu wax na ko sànq, tali yi ñu fiy dugal, école yi ñu fiy tabax, yooyu yëpp même bu jaaree suñu loxo, gouvernement bi moo ko def. Ngor amuñu pour financer tali 2 milliards, amuñu ko. C'est l'État, parce que ñun la àndal, jox ñu, ñu jox waa Ngor. Te loolu la ñu bëgg muy continuer. Ñu den di ñaan rek bu bés ba ay dëggee wax na ko, nañu teel a xëy, teel a voté, bu ngoonee ñu jël suñuy résultat jébbal ko président de la République. Boo liggéey ñu mën a wax ak moom ni ñu war a waxee ak moom. Man bi may dugg ci politique dama leen wax ne man duma contre nguur, te fa ma taxawoon fa laa taxaw ba tey. Su fekkee ne intérêt personnel man taxumaa jóg, ndax waa Ngor ñoo ma tax a jóg, te ma xam ne avec lucidité kii moo yor li nga xam ne moom la waa Ngor soxla, duma ko kontar. Bu jaree ma raam sax ma raam, jël li may jël ci moom pour waa Ngor, ñëw andil ko waa Ngor. Kon nag le 31 na ngeen jàppale rek ba ñëpp ñi ci kër yi, surtout xale yi, ngeen ñëw wax ak ñoom ba ñëpp wote Benno Bokk Yaakaar, ñu am ndam, jël ndam li tekk seen loxo. Jërë ngeen jëf, wasalaam, merci beaucoup.